Asalaamu aleykum. Pexem góor ak pexem jigéen, ban moo ci gën a màgg? Histoire bu yéeme ci benn góor goo xam ne daf daan tooñ jigéen ñi, daan leen naqadal, di wane ne pexem góor moo gën a màgg pexem jigéen. Waaye fan la mujjee ak jigéen ñi? Seetaanal histoire bi ci commencement bi ba fin bi yépp, te bul fàttee abonné ci chaîne bi, like vidéo bi, partagé ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu. Ca jamono ja jiitu, ci benn dëkk bu sori boo xam ne montagne yaa ngi ko wër ak tooli dër ya, am na benn góor gu fa nekkoon doon fa dund, ñu koy wax Seet. Mu nekkoon ab jaaykatab këriñ, amutoon ci àdduna lu dul benn mbaam ak marchandise ma nga xam ne moom la daan sëf, muy këriñ lam daan lakk, di ko sëf ci kaw mbaamam ma, di wëreelu ca dëkk ba di ko jaay ca biir marché ba, di si ut lum dundee ak lum dundalee njabootam. Waaye nag moom mii di Seet dafa am kàddu yoo xam ne daf ko baaxoon. Fépp fu mu rombee ab mbooloom jigéen mu toog rekk, mu dal di gestoo mbaamam ma, dal di sànni ay kàddu nag jëmale ko ci moom, naan ko: "Yow sama mbaam mi, ndax xamoo ne pexeem góor moo gën a màgg pexeem jigéen?" Ngir lan? Ngir di sa naqadal jigéen ña, waaye di leen ci ñaawal itam. Saa bu jigéen ñi déggaan ay kàddum rekk dal di mer, waaye dañuy yëg ne moom mii di jaaykatab këriñ bi daf leen di naqadal, waaye daf leen di ñaawal. Mu nekk ci noonu ba mujj siiw ca dëkk ba, dem ba waa dëkk ba mujj tuddee ko la guerre des femmes, maanaam góor goo xam ne dafay guerre ak jigéen ñi. Waa dëkk ba yépp daan ko ooyee tur woowu, te fekk nag moom tuddutoon tur woowu, mu ngi tuddoon Seet. Waaye nag ànd ak la ko waa dëkk ba di tuddee la guerre des femmes, taxul mu bàyyi kàddu ya nga xam ne moom la daan yëkkati jëmale ko ci jigéen ña. Benn bis dafa xëy jël këriñ lam doon jaay, dal di koy sëf ci am mbaamam nag, dugg ak moom biir dëkk ba, di wër dëkk ba, di dox ba ci côté marché ba, mu fekk ay jigéen ñoo xam ne ñi nga taxaw di waxtaan. Mu dal di reetaan nag, dal di xaqataay, dal di geestu mbaamam mi, na ko: "Yow sama mbaam mi, kanaa xamoo ne pexeem góor mu ëpp doole fuuf pexeem jigéen?" Bi ko jigéen ñi déggee rek dal di mer nag, mer moo xam ne mer mu tar la. Kenn sa jigéen ña, ñi koy wax Xadija, dal di wax ne: "Wallaay, góor gi amul benn kersa. Moom daal fépp fu mu ñu gisee rek dana yëkkati kàddu yi jëmale ko ci ñin, yaakaar ne kàddu yu may wax ñin xamuñ lan la ci jublu, te jubluwul ci lenn lu dul naqadal ñi ak ñaawal ñi." Beneen xarit bi di Fatima dal di koy tontu na ko: "Kii daal il faut ñu wan ko dëgg-dëgg lan mooy pexeem jigéen. Danañ ko wan daal ndax pexeem góor moo ëpp doole wala pexeem jigéen moo ëpp doole. Bu soobee Yàlla danañ ko jox leçon boo xam ne dootul ko fàtteeti mukk lu des ci dundam bi." Beneen xarit bi di Zeynabu ne: "Bàyyi leen ma rekk ak moom. Bu soobee Yàlla danaa ko toroxal, dinaa ko jox leçon boo xam ne dootul ko fàtte mukk lu des ci dundam bi." Ñoom ñépp ñu dal di tàccu nag, dal di kontaan, na ko: "Bravo, kontaan nañ ci yow Zeynabu. Demal nga jox ko leçon boo xam ne dootul ko fàtte mukk lu des ci dundam bi." Zeynabu dal di topp nag Seet mi nga xam ne mooy jaaykatu këriñ ba, topp ko ba mu yegg ca marché ba, fa nga xam ne foofu lay toog di fa jaayee këriñ. Mu dal di koy nuyu. Jaaykatab këriñ bi dal di koy fay. Mu ne ko: "Këriñ lii nga yore yépp, su ma ko bëggee, ñaata nga ma koy jaayee?" Mu ne ko: "Lii de yépp, soo ma fayee 8000 danaa la ko jaay." Zeynabu dal di koy tontu na ko: "Léegi li ma bëgg mooy nga sëb ko ci sa mbaam mi, yóbbul ma ko ba sama kër. Bu boobaa dinaa la fay 10 000, te duma si am sax. Bu ñu yeggee sa kër ga, dinaa la fa berndel, defal la fa teraanga joo xam ne dootoo ko fàtte mukk ba abadan." Ah, jaaykatub këriñ bi dal di kontaan nag, na ko: "Ah, 10 000, soxna si, loolu moom bëri na di. Jërëjëf waay, yal na Yàlla barkeel la." Ci noonu Zeynabu dal di jiitu nag, jaaykatab këriñ bi dal di omat mbaamam nag topp ci gannaawam. Ñiy dox di dox ba yegg ci benn mbedd boo xam ne mbedd mu xat la, ba tolloog benn bunt boo xam ne mu nga niroog buntu kër. Zeynabu dal di taxaw nag, dal di wax jaaykatab këriñ bi na ko: "Léegi danga may xaar fii, ma dugal mbaam mi ci biir, wàcce këriñ li. Su ma ko wàccee ba pare, dal di lay indaatal sa mbaam mi fii, indaaleel la teraanga ji nga xam ne digoon naa la ko." Ci noonu jaaykatab këriñ bi dal di taxaw ca bunt ba, commencé di xaar Zeynabu. Zeynabu dal di dugg rek, dal di amat mbaam ma, continuer ak moom, dal di wéy. Jaaykatab këriñ ba taxaw ci bunt ba di xaar, xaar lu yàgg, soxna si génnul. Mu toog ab diir, dal di gis benn xale bu jigéen boo xam ne mu ngay génnee ci bunt ba di dox jëm ci moom. Ba mu séenee xale ba rek, mu dal di kontaan nag, yaakaar ne xale bi doomu Zeynabu la. Mu dal di jege xale bi rek, dal di koy wax na ko: "Yow sama doom, ool ma sa yaay, na ko li muy def yàgg na de. Bu yàgg ba léegi maa ngi toog fii di ko xaar." Xale bi jigéen bi dal di mer nag, na ko: "Yow danga maa xam ba nga naan ma xool ma sa yaay? Xawuma la, xamoo ma, xamoo sama yaay, nga naan ma xool ma sa yaay."
Ah, jaaykatu këriñ ba dal di jaaxle nag. Waaye ci noonu mu dal di toogaat ab diir, dal di gis benn góor goo xam ne mu ngay génnee ci bunt ba, dal di dox jëm ci moom. Mu dal di njëkkalante nag, dal di koy dab, na ko: "Sëriñ bi, yow an sa jabar? Moom lay xaar fii boobu ba léegi. Moo jël sama mbaam mi ak sama marchandise bi, dugg ak moom ci biir kër gi. Maa ngi koy xaar ba léegi génnul." Góor ga dal di mer nag, na ko: "Yow kàccoor bi, kan moo la wax na la man dama am jabar fii ba nga naan ma an sa jabar? Ak kan moo la wax na la lii buntu kër la? Fii di buntu am mbedd boo xam ne dafa sarale rek, nit ñi di fi jaar di dem, nga naan ma sa jabar moo dugg ci kër gi. Lii di buntu kër de, buntu mbedd la." Ci noonu lañ nekkee foofu di coow ñoom ñaar, ba waa koñ ba dal di génn nag, dal di leen àtte. Waaye ñu xamal jaaykatab këriñ bi na ko fii nekkul buntu kër, buntu mbedd la boo xam ne nit ñi dañ fay jaar rek di doxi seen soxla. Ah, jaaykatab këriñ ba dal di xam ne nag moom tàbbi na ci ab kàmb goo xam ne gu xóot la, ndax ndaw si fexeel na ko ba yóbbu mbaamam ak marchandise mi nga xam ne moom la doon jaay. Mu dal di toog ca suuf sa nag, commencé di jooy, ànd ak naxar ak xol boo xam ne xol buy tàkk la. Waaye nag ànd ak loolu yépp, xale bu jigéen bi moom mu ngi ca xaritam ya di reetaan jaaykatab këriñ ba. Ba mu yeggee, ay xaritam dal di koy laaj na ko: "Ana fan nga mujj ak jaaykatab këriñ ba?" Moo leen: "Jël naa mbaamam ma ak marchandise mam yoroon yépp ci ay loxoom, maa ngi ko bàyyi mu nga toog ca buntu mbedd ma di ma xaar, yaakaar ne sama buntu kër la." Ci noonu ay xaritam yépp dal di tàccu nag, na ko: "Félicitation waaye Zeynabu, te liggéey rafet na." Ci noonu beneen xaritam bi ñuy wax Xadija dal di koy wax na ko: "Zeynabu, léegi yow sa mission jeex na, léegi nag man sama mission moo des ak jaaykatab këriñ bi. Bàyyi leen ma rek ma dem jekkali ko." Ci noonu la Xadija dal di demee ba ci mbedd mi nga xam ne jaaykatab këriñ bi mu ngi fa toog. Mu fekk ko nag mu nga toog ànd ak jaaxle goo xam ne jaaxle gu métti la. Mu ne ko: "Góor gi, man de damay wut koo xam ne mën na maa dimbale ci ab liggéey boo xam ne bu yemamaay la, boo xam ne ab fayooram mu ngi toll ci 2000." Ci noonu rek jaaykatab këriñ bi ab kanamam dal di fecceeku nag. Mu yaakaar ne lii ab occasion la boo xam ne mën na cee gañee ab somme ci alal, donte somme bu néew la bu koy comparé ak li nga xam ne perte na ko, waaye dana ci mën a fajee lenn ci ay soxlaam. Ci noonu rek mu daal di tontu ndaw si naka: "Ku la liggéeyal ngay ut, loolu mën naa ko, mën naay jëmbat ay garab, mën naa enu lu diis, liggéey boo bëgg rek mën naa la koy liggéeyal." Xadija na ko: "Man liggéeyu diis yooyu waxuma ko. Sama kër dafa am benn teen bu fa nekk ma fa daan rootee. Léegi nag baag bi nga xam ne moom laa doon rootee, baag bi moo tàbbi ca biir teen ba. Moom laa bëgg ku ma ko génneel, ma fay la 10 000." Ci noonu la Xadija dal di jiitoo nag. Ah, jaaykatu këriñ bi dal di topp ci kawam. Bi ñu demee ba àgg ci benn kër goo xam ne kër gu ràpp la, kër goo xam ne kenn dëkkatul fa, dañ koo gàddaay, am na benn teen bu nekk ca biir kër ga. Xadija dal di taxaw foofu na ko: "Fii sama kër la, dama doon root, sama baag bi dal di tàbbi ci biir teen bi. Baag bi nag moom laa bëgg nga génneel ma ko." Ci noonu jaaykatu këriñ bi dal di summi ay yéreem ba mu des caleçon bi nga xam ne moom la soloon rek, dal di jël ab goj, dal di koy yoor ci biir teen ba, dal di dugg ci teen ba pour bëgg a génneeg baag bi nga xam ne moom la soxna si di sàkku ci moom. Naka la duggee ba yegg ci biir teen ba rek, soxna si dal di tàbbal goj bi nga xam ne moom la duggee woon ci biir teen ba. Ba pare dal di jël ay yéreem ak kalpeem bi nga xam ne moo nekkoon ci biir yére yépp, dal di koy gàddu nag dem ak moom. Bi mu demee ba yegg ci ay xaritam nag, dal di reetaan. Xarit yi na ko: "Ana fan nga mujj ak sa waaja nag?" Moo leen: "Xam nga yow Zeynab, dangaa jël mbaamam ak këriñ lam doon jaay." Mu ne ko: "Man nag dama jël yéreem ya ak kalpeem bi nga xam ne moo defoon xaalisam ba yépp, bàyyi ko ca biir teen ba nag, mu ngay yuuxu di sàkk ku ko xettali ca biir teen ba, te amul kenn ku ko xettali." Xaritam yépp dal di tàccu nag, na ko: "Bravo, ca liggéey rafet na." Léegi nag mu des seen xarit bi di Fatima. Fatima na leen: "Yéen ñaar moom seen mission réussir ngeen ko. Léegi nag man maa des, bàyyi leen ma ma dem mottali ko léegi." Fatima dal di ñëw ba yegg ci kër gi nga xam ne moom la teen bi nekkoon. Ba mu rombee foofu rek, dégg jaaykatab këriñ ba mu ngay yooxu ca biir teen ba di sàkk ku ko xettali ci biir teen ba. Mu dal di sëgg ci biir teen bi nag di wax ak moom, mel ni koo xam ne xamut waa ji. Na ko: "Waaw yow góor gi, looy def fii ak lan moo la dugal fii?" Jaaykatab këriñ bi dal di koy tontu na ko: "Dimbale ma rek ngir Yàlla nga génn ma ci teen bi, maa ngi lay saraxu ngir Yàlla ak yonenteem ba." Fatima dal di koy tontu nag na ko: "Mën naa laa génn ci teen bi de, waaye nag ci ab condition." Mu ne ko: "Lan mooy sa condition?" Mu ne ko: "Condition bi mooy su ma la génnee nga takk ma, ma nekk sa soxna, nga nekk sama borom kër." Mu ne ko: "Yow tas ko rek ñeel na la, man ma am soxna ci dëkk ba, am ay doom, nga naan ma ma takk la nga nekk sama soxna. Te ñaareel bi itam man amu benn dërëm boo xam ne mën naa koy takkee soxna." Waaye Fatima dal di koy tontu nag na ko: "Yow kay ba ma takkee sa dund dafay gën a ñoŋe rek, ndax da nga am soxna su lay toppatoo dëkk ba, soo ñëwee fii nga am soxna su la fay toppatoo, loolu kay moo gën. Te li ngay wax ne amuloo benn dërëm itam, man loolu ittilut ma, ndax man jigéen ju riis laa, ku bëri alal laa, am naa ay place yu bëri ci marché bi, am naa ay gàtt yu bëri, am naa ay kër yoo xam ne yu bëri la ci biir dëkk bi. Lenn rek moom manqué mooy borom kër goo xam ne dana ma wéttali." Commencé nag di ko convaincre ba ab faiblesse dal di dugg nag ci xolab jaaykatab këriñ ba.
Mu dal di koy jox ab dël nag, dal di nangu ne su ko Fatima génnee ci biir teen bi, dana ko takk mu nekk soxnaam. Ci noonu Fatima dal di yooree goj ba ci biir teen ba, mu jàpp sa nag, mu dal di koy wëgg, mu génn ca biir teen ba. Ba mu génnee nag, fekk Fatima nga ko indiloon ay yére yoo xam ne yu bees tàq la. Mu dal di koy jox yére yi mu sol, mu yóbbu ko ci këram, dal di ko fay teral nag, jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi. Mu ne ko: "Léegi nag nañu dem marché, ñu jënd fa ay bagages pour waajal sunu mariage bi." Jaaykatu këriñ bi dal di koy tontu na ko: "Man wax naa la, man awma benn dërëm, nga naan ma nañ dem marché pour jënd fa lu ñu waajalee suñu mariage." Fatima na ko: "Loolu yëpp du problème, yow daal nañ dem marché rek. Suñ demee marché, man lu ma wax rek yow nal waaw, yow daal lu ma wax rek nal waaw, man lépp loo bëgg rek man dinaa ko jënd bu soobee Yàlla." Ci noonu lañ àndee dem ba ca marché ba, ci benn commerçant boo xam ne daf doon jaay ay or. Bi ñu yeggee ci place ba, dal di nuyu commerçant ba nag, mu fay leen. Ndaw si dal di koy wax nag na ko: "Kii sama jëkkër la, dañuy am ñaari doom yoo xam ne dañ leen di mayee ci fan yii di ñëw. Léegi nag ñu bëggoon leen jëndal ay or yoo xam ne dañ leen koy jox mu nekk ab cadeau ci bisab mariage ba." Jaaykatab or bi na leen: "Bismillah, place baa ngi nii, xool leen li ngeen bëgg rek, ngeen wax ma, ma jaay leen ko." Ci noonu Fatima commencé di wër ci place bi nag. Teen bu mu gis mu rafet rek, mu daal di yëkkati ne: "Ah, seen bii rafet na de, sama nijaay, wala déet?" Mu ne ko: "Waaw." Mu waraat ba gis ab jaaru yu rafet, mu daal di yëkkati ne: "Jaaru bii rafet na de, sama nijaay, wala déet?" Mu ne ko: "Waaw, rafet na kay." Lu mu gis mu rafet rek mu yëkkati na ko: "Lii de rafet na, sama nijaay, wala déet, mën naa ko jël?" Mu ne: "Waaw." Ndaw si dal di tànn nag ba doyal, dal di wax commerçant bi na ko: "Léegi or yii ma tànn nii yëpp, danga ma koy defal ci benn boîte, kastel ma ko. Léegi ma yóbbu ko sa kër ga, wan ko samay doom. Bu fekkee ñoom neex na leen, luñ ci jël rek, bu boobaa dinaa ñëw fay ko, li ci des ma delloo la ko. Léegi nag sama borom kër moom mu ngi nii, dama koy bàyyi ci place bi, moom mu toog xaar ma, ma yóbbu lii ba pare dal di ñëwaat fekk ko fii." Borom place ba dal di koy tontu nag ne ko: "Waaw, comme que sa borom kër moom du dem, daf lay xaar fii rek. Léegi yow mën ngaa yóbbu or bi, maa ngi lay xaar, boo ñëwee moom mu fay ko." Ci noonu la Fatima dal di génnee ca place ba ak kontaante goo xam ne gu jéggi dayo la, dal di dellu nag ci ay xaritam. Léegi nag bi Fatima génnee ci place ba, commerçant bi dal di toog ab diir bu yàgg, gisul Fatima mu ñëwoon. Mu laaj waa ji na ko: "Yow, sa soxna si yàgg na de, bu yàgg ba léegi ñëw a ngi koy xaar, ñëwul. Fi mu toll nii jant bi sona te ñëwul." Jaaykatu këriñ bi na ko: "Waaw, ndax ba léegi mu ngi ca la ko soxna si waxoon na ko luñ la wax rek nal waaw." Mu ne ko: "Yow ma lay laaj, lu ma la laaj rek nga ne waaw. Xam nga yow ak sa soxna da ngeen maa bëgg a teg diil, sàcc sama or bi. Yow police laa la jëmee." Ci noonu la jàppee ci loxoom bi rek, dal di koy yóbbu nag ca tribunal ba, ca kanam juge ba pour ma àtte leen. Ba ñu àggee ca kanam juge ba nag, commerçant ba dal di wax juge bi na ko: "Kii moom ak soxnaam si dañuy ñëw ci sama place, dal di may trian, jël fa ci or lu toll ci ay kilo, dal di dem ak moom te nanguñ may fay xaalis." Ci noonu juge ba dal di wëlbatikoo nag, dal di laaj jaaykati këriñ bi na ko: "Lu commerçant bi wax, yow loo si xam?" Jaaykati këriñ bi dal di koy tontu na ko: "Laa hawla wala quwwata illa billah, kenn amut pexe, kenn amut kàttan ku dul Yàlla." Juge bi na ko: "Man waxuma la loolu, ndax lu commerçant bi wax dëgg la, yow ak sa soxna yéen a sàcc ab oram wala déet?" Jaaykatu këriñ bi dal di koy tontaat na ko: "Laa hawla wala quwwata illa billah." Juge bi dal di mer nag na ko: "Yow ma lay laaj nga naan ma laa hawla wala quwwata illa billah." Dal di wax garde corps yi na leen: "Jàpp leen ko, ngeen yóbbul ma ko ca kaso ga." Ci noonu rek la garde corps yi jàppee jaaykatu këriñ bi, dal di koy yóbbu nag ca kaso ga, dal di ko fay tëj. Mu nekk ab miskiin nag ca biir kaso ga, waaye nekk itam ab victime. Ànd ak loolu yëpp nag, Fatima moom mu ngi ca kanam ay xaritam commencé di reetaan. Bi ko xarit yi laajee na ko: "An sa waaje, foo mujjee ak moom?" Mooy leen: "Xam nga yow Zeynabu, yow da ngaa jël mbaamam ma ak marchandise am ba. Yow Xadija, yow nga jël yiréem ya ak kalpeem ba defoon xaalisam." Mooy leen: "Man nag jël naa ci moom lu tolloog ay kilo ci ay or, dal di koy tëjli ca kaso ga. Fi mu toll nii mu nga ca biir kaso ga." Ay xaritam yépp nag dal di tàccoo na ko: "Bravo, ca liggéey rafet na. Léegi nag dana xam ndax pexem jigéen moo gën a màgg wala pexem góor moo gën a màgg. Bu soobee Yàlla, kàddu yi mu daan wax di ko jëmale ci jigéen ñi naan pexem góor moo gën a màgg pexem jigéen, xaama kan moo koy baamtooti, waaye dootul nekkati moom." Ci noonu lañ toogee nag, commencé di xalaat, ñu ne léegi nañ fexe ñu teg plan boo xam ne danañ fexe ba génn ko ci biir kaso ko. Ci noonu ñu toogee di xalaat rek, ci lañ dégg benn jigéen goo xam ne seen dëkkandoor la woon bu nekkoon ca koñ ba, koo xam ne ab xaleem bu doon nàmp dafa génn àdduna, muy yooxu nag yooxu yu métti ngir ñàkk gi nga xam ne ñàkk na ko doomam ji. Ci noonu la xale yi jigéen ñi dal di groupe rek, dal di ànd nag dem ba ci kër ndaw sa. Bi ñu àggee nag, ñi dal di koy nettalil nag fi ñu jaar ak jaaykatab këriñ ba, ba yóbbu ko ci biir kaso ga, dal di ko fay tëjlu. Ñu wax ndaw si nga xam ne moom la doomam ji génn àdduna na ko: "Léegi dañuy bëgg nga luyee ñi sa doom ji, danañ la jox xaalis bu bari, ndax dafa am plan bu ñuy rëdd pour bëgg a génnee jaaykatu këriñ bi ca biir kaso ga." Ah, ndaw si dal di d'accord nag.
Ngir alal ju bari ji nga xam ne proposé nañ ko ko. Ci noonu la Fatima dal di jëlee xale bi nga xam ne génn na àdduna, dal di koy gàddu ci ay loxoom rek, dal di daw ak moom ca marché ba. Ba mu demee ba yegg ci place commerçant ba, bi ko commerçant bi séenee rek ne: "Kanaa kii du sama sàcc ba de? Yow yaa jëloon sama or bi dem ak moom." Ci noonu rek commerçant bi dal di jàppee ci loxo bi rek, dal di koy xëcc, na ko: "Yow, si yoon laa la yóbbu." Naka la xëccee ndaw si rek, xale ba mu téyewoon ci ay loxo mi, xale bi dal di daanu ci suuf. Commerçant bi dal di tiit nag. Ba mu xoolee xale bi rek, gis na xale bi léegi nooyeetul. Mu dal di jaaxle na jaaxle gu métti. Ndaw si dal di koy tuumaal nag, na ko: "Yaa rey sama doom, police laa la jëmee." Commerçant bi tiit nag, commencé di saraxu, di ko jéggalu. Ndaw si dal di koy wax nag, na ko: "Lenn rek moo mën a tax ma jéggal la, mooy sama jëkkër ja nga tëjlu ca biir koso ga, nga dem génnee ko. Mooy nga dem ci kanam juge ba, wanee ne yaa ko tooñ, dangaa juumoon rek, waaye jëlul sa or ba. Lii rek moo mën a am ma jéggal la, waaye surul loolu police laa lay yóbbu." Ci noonu la commerçant ba d'accord nag, dal di dellu ca tribunal ba. Bu mu yeggee ci kanam juge ba nag, dal di koy wax na ko: "Góor googu ma indi woon fi tëjlu ko noonu moo sàcc sama or bi mook soxnaam si. Dama yàkkamti woon rek, waaye soxna si indil na ma sama xaalis, fay na ko ba mat sëkk. Man kay maa tooñ waa ji, dal di koy tëjlu. Léegi li ma bëgg mooy nga génn ko ci kaso gi, indi ko fii, ma jéggalu ko, ndax man maa ko tooñ." Ci noonu la juge ba dal di diglee pour ñu génne jaaykatu këriñ ba ca kaso ga. Ba muy génn ci biir kaso gi rek, dal di fekk Fatima nag mu nga taxaw ca buntu kaso ga di ko xaar. Mu nga taxawal mbaamam ma ak marchandise mam doon jaay yépp ci wetam. Ci noonu la Fatima dal di jël or bi nga xam ne jëloon na ko ci commerçant ba yépp, dal di koy delloo nag commerçant ba. Dal di wax nag jaaykatub këriñ bi na ko: "Sa mbaam maa ngi nii, sa yére ya nga yoroon mu ngi nii, ca kalpe ba mu ngi nii. Ñun dañ laa bëggoon a jàngal rek ne pexem jigéen xemoowut mukk ak pexem góor, waaye dañ laa bëggoon a jox itam ab leçon boo xam ne boo si jógee ko da nga respecté jigéen ñi, da nga leen wekk, ndax jigéen ñi ñoo la jur, ñooy say yaay, te jigéen ñi itam ñooy say soxna, jigéen ñi ñooy say doom, ñooy say mbokk. Kon nag da nga leen war a jox cër, respecté leen." Mu ne ko: "Ñun jigéen ñi ñëwuñ fii ci àdduna pour di guerre ak góor ñi, waaye nag képp ku ñu làmbu danañu daj. Maa ngi yaakaar ne nag leçon bii danga ci jàngee ba xam ne pexem jigéen xemoowut mukk ak pexem góor." Ci noonu jaaykatu këriñ bi ne: "Man kay maa ngi tuub di leen jéggalu. Yéen kay seen pexe kenn xamut ko kurul Yàlla mi leen bind. Yàlla mi leen bind kese moo xam seen pexe, waaye kenn mënu koo xam. Man kay maa ngi nii di gaaw génn seen dëkk bi léegi, te dootuma fi dellu sooti mukk ba ilaa yawmi diin." Ci noonu la jaaykatu këriñ ba dal di génnee ca dëkk ba nag, jëlee fa ab leçon boo xam ne dootutu ko fàtteeti mukk lu des ci giirab dundam. Kon loolu moo doon histoire bi ñu leen indiloon tey, mu nekk histoire bu am solo. Ñu ngi lay ñaan, yow mi doon seetaan rek, bu fekkee abonné guloo woon, nga dal di abonné te like vidéo bi, partage ko ak say xarit, tax njëriñ li gën a yaatu.